La ngay def ni Zo?
Waaye mais lan la?
Zo, am suñu xaalis moo tax nga yónni Kalib Zo.
Waaye xale bi ma yónni jot na nga may delloo xaalis bi.
Ay daa delloo kay.
Ay 3000 francs dal na ma, jot na nga may kii fii.
Itam yaa am lépp 3500 Zo.
Du ma sa doom. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ah Zo, fay sum 3500.
Waaye 3500 yi.
Barki dem bi nga may leb 3500 yi di ko mandé daa nekkoon.
Eh xoolal sama mandi sa yoon newu ci.
Itam fii ku man ñu wax ko.
Sar newu la.
Fii ku man ñu wax ko.
Nii ngeen mel. Sa làmmiñ doo leen ko téye.
Fii ku man ñu wax ko.
Rëy làmmiñ trop.
Yaa mandi moo tax Itam sum 3500.
Waaye même suma jàmm. 3500 yi bu grand bi ñëwee rek laa ko mun a fay.
Zo, di ma fay sum 3500.
Xoolal sa der.
Zo, kaay.
Waaye yow.
Xoolal Zo, Zo, sum 3500 Zo. Man yu mais papa dama lay coot de.
Topp sa xol baby girl foog nga tane ma li nga doon topp bopp léegi baby doone ma fii la yam fii doon baby ak ci cinéma dellu ma jekku ma ma wax ak yow nga xelu ma àdduna du nii baby maa la tooñ nga mere ma du ma nekk sans yow.
Fayda góor yu baax yi nekk.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Waa Binta, nii nga def?
Nu mu demee?
Nii laa def.
Nam naa leen.
Ça va.
Ça va.
Nu mu demee?
Ay kontaan naa ci yéen.
Ki la
Waaye yéen bi ngeen doon ñëw maa ngi dégg ngeen di wax lu xew loolu.
Ñàkk fayda
Daal topp ma bàyyi Zo, bàyyi Zo. Yow man Zo mën nga koo bàyyi, dama ko bëgg.
Kii dafa ñàkk fulla, yàq deru jigéen ñi. Ko bàyyi muy wax ay waxi Zo. Zo nga xam ne amul classe, kenn xamul lu muy mel, mu naan Zo Zo.
Borom xaalis yi nekk fii.
Yéen nag xoolal man duma xam moom rek, waaye yéen tam lan moo am ci Zo? Zo daal man gisuma ci moom benn sikk bu ngeen war a mën a wax.
Waaye Binta naan gi.
Waaye man wax ji man Nafi laa xam, man daal man Nafi laa kii man.
Yow naan gi ngay wax, gor bu baax ñi nekk fi di faj duñu gàcce ñu ma topp.
Waaye yéen sax xoolal waxuma lool mais xale yi tey fi ngeen fëlee.
Gis nga de, oyofal ko rek.
Chee, mais yéen fi ngeen génnee neex na ma de tey.
Mais yow tamit defal nga ma
Mais déggal xam nga rek damaa jëm mag.
Tey moom xam naa dañ la defal benn surprise rek. Dañoo toog ba ci yàgg rek ñu ne xaaral dem ko ñoom Binta.
Da cee baax nag, waaye gisoo damay topp damay télé bi rek.
Ngay wéet.
Damay wéet.
Waaw.
Te xam nga Ibou moom day guddee wàcc.
Nii rek nga def.
Gisoo.
Jàkkaarloog sa télé bi rek defar sa teen ba mu baax na.
Waaw, añ Ibu moom.
Ibu wàccewul.
Wàccewul, dafa liggéey.
Waaye dafa am lu am maana lu ma leen bëgg a wax.
Am maanaa.
Waaw, Ibu daal démb dafa wàcc li may wax naan dimanche. Xaritam yi dañuy ñëw fii, fii la ñu yendu si.
Xaritam.
Waaw.
Yendu si.
Yow ah gisoo loolu.
Waxuma lool de. Ba ñu am ñu yor ñu ci rek.
Kii moom fu ñu ko fekk wax xaalis lay wax.
Ah ak man nii rek laa bëgg, moom laa gëm.
Dama ne la na seen xel dal côté boobu.
Ay coofe.
Gis nga ñi fii ñëw ñoo gën a tàlli basan.
Cey.
Te coofe nañ.
Wil Eva.
Sama jëkkër itam ñoom maanaa lay àndal.
Waaw, loolu de dëgg la moom, man daal ñu coofe daal laay wër.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tante wal baa ngi.
Waaye yow Caca, yow yàgg nga de.
Joolaati sante woo mu yónni ma ca bikit ba.
Yow lan laa la waxoon ci Zo? Yow wax ma la woon Zo bu la woowee bañal, bu la yónnee bul dem.
Moo ne dew ma woon sax, wax na ba sonn waaye dew ma.
Ah.
Waaw.
Waa jël wal bi nga yóbbu ko ci waañ bi.
Waaw wuy ma.
Ah.
Kon da nga am jànq nii.
Waa dama am jànq.
Ñaata koy fay?
6000.
Waaw defal Defal naa.
Zo, jox sum 3500 laa la wax. Def ma nag Zo, jox sum 3500.
Waaw dinaa la fay, defal naa.
Itam am nit seen kaal pare na ba di doo ko kii.
Ay ku la bàyyi mën nga def man nii yow it.
Dinaa la ko def kay.
Jar na nga génn jaas yi.
Delloo kay parce que yaa bëggoon ca affaire.
Léegi boo ma rayoon si 3500 lan ngay wax?
So problème de nga fay ma ko. Dama la nga fay sum kaalis Zo. Fay sum kaalis Zo.
Dinaa la fay.
Kay nga may fay sum kaalis?
Grand bi buy ñëw ma lay jox.
Kay la grand bi di ñëw Zo?
Tey jii.
Zo xoolal Zo. Zo bugguma ko, bugguma nga yab ma ko yab de.
Jeex na, amul problème. Man nag yow 3000 francs jar na nga may poñe nii.
Dinaa la poñe 3500 kay. Itam.
War ngaa suukar.
Et puis war ngaa suukar nga ma jox 200 francs.
Waay foofu.
Xoolal Zo, Zo déedéet man bugguma yii de.
Waaw amul problème.
Jox na mi ma wax Zo, bugguma yii de Zo.
Dëgg la.
Dëgg li mu la wax Zo.
Amul benn problème.
Zo bu mu tàngal de.
Waaw dëgg la.
Zo bu mu tàngal de. Zo ngoon nag mu jox sum kaalis.
Ngoon grand bi buy ñëw di la jox.
Parce que yumbi ba boobu jox sum kaalis fu mu la gis naa la rey lu leer laa la wax.
Dëgg la.
Foofu laa yem nag sa kanam bu réew nga duróog bàyyi bu ñor nii.
Waaw dëgg.
Bopp ngande bi ni la gedd bi lekk kaas jàmbur.
Xam man dama laa Faale wu ma la.
Itam bi ko jotee sa kaalis. Bi ko jotee sa warga suukar. Bi ko jotee waaye ba nga barke yumbi ba bu ngoon ma jokkul naa la yàq. Itam moom jokkul naa la cor laa la wax kaara ba ngoon sa kanam bu ngande bi ba ngoon itam ba ngoon Zo ba ngoon ñàkk fayda bëgg dee.
6000 bëri na.
6000 bari na.
6000.
Xale yi genre xale yi 3000 rek baax na si ñoom. Waaye 6000.
Pourtant de yéen a ngi wax 3000 waaye Ibou sax dafa wax naa ko yokkal.
Yokkal.
Waaw.
Yéen tamit am leen yërmande sa xale bi ki day liggéey day daan dooleem.
Kii de 6000 moom bari na ci moom.
6000 dafa bëri ci moom.
6000 moom dafa.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Fanta.
Maa ngi ci biir.
Waa.
Waaye xale yi daal man fi ngeen fëlee neex na ma dimanche moom na ngeen
May de man sama xol woor ma man.
Ñàkk fayda.
Kii ni ñàkkee fayda man kii ni may def.
Ñàkk fulla la def.
Li kaa war a sepp ci suñu groupe.
Chéri. Lu bees.
Ça va.
Fi nga génn tey.
Ah gis nga.
Chéri fi nga génn nooy na.
Déedéet kay.
Moo xam nga tey léegi maa ngi yow. Bébé dootoo ko dégg. Chéri dootoo ko dégg xam nga laaj ma looy dégg.
Lu waaw.
Yaay sama ananas. Gisoo loolu.
Gis naa loolu.
Xoolal dama lay dugal ci naas ñu wàcc kër naan si.
Yow loolu moom neex na di.
Di naan ananas te xool ordonnance doo ko mës a jënd maa la wax lii.
Ah joli nga wax moom neex na moom.
Lu bees nag.
Ah dara.
Tey daal fi nga génn nii.
Gis nga.
Xool xam na laa bëgg booy fii su mettez-vous à l'aise la. Li sa néeg la looy ñëw di joxal ni yëgal ci kaw su mul dàll yi.
Néeg ci kaw ma.
Su mu demee nag.
Ça va.
Ani waa gàlle.
Yéen ngi fa dala namm rek.
Lépp jàmm de.
Ngi ci jàmm.
Dëgg la. Xam nga man su ma la gisee dama am jàmm. Fii sama tànk yi tàllee woon. Waaw xam nga laa gëj a def yu neex yooyu noonu.
Déedéet kay.
Lu bees.
Ça va.
Ñuy si li di diw fii lépp nice na de. Ah lii mooy lan moom.
Moom mooy li ko lekk moom.
Di ko leef.
Waaw.
Di góor ñi di wax rey. Rey dee na. Ñun bu ñu dee yàgg na. Xam nga lan moo dese. Dajale ñu saam ñu rek. Ñoo des dee nañ bu yàgg.
Moom chéri moom. Moom moo may rey. Sa petit bi moom moo may rey man.
Yow loo deful ci yow rek ci yow la. Loo deful ci loo deful ci man ci yow la.
Sikkim bu ndaw bi.
Daa rey ma ba dee rek.
Bi.
Man boo ko ci seppi man dama ko ci seppi de.
Man kii daf may rusloo.
Dootul àndateeg man.
Xoolal.
Ah.
Na ngeen egg ci saam bi.
Waaw. Mën a waxtaan bu baax sax. Ndax Lool.
Moo gën.
Ñàkk fulla la def.
Bu ndaw laa fa def nag.
Di préparer tey nii.
Waaw Modou.
Ma koy fëkk.
Balaa da kaas yaa ngi fi de. Ma jóg la.
Waa ji nga yow ma gis nga foor foor neex nga naan ma ay. Kii dafa yabaate quoi.
Tam solo ko rek.
Yow yaa may jàll bi lu neex. Heure bi bu ko fekkoon muy sàmm war a jóge ci mboy mi di gàddu bantam boobu di ñëw.
Yow papi tam nga lii tam fu mu waxee rek nga dem indi ay seytaan.
Waaw dafa soof nag waa jàll.
Da nga war a noppi. Nga naan ma ay.
Ah di nga may def tey.
Waaw yow mën na ko def suba.
Mais suba.
Waaye.
Eh gars yi.
Waa ji moom foo jógee nii.
Alors waay man dama génnoon.
Ak lonk bi lu.
Mais sa waay temps dafa tekki de.
Tekkiwul ndànk sax.
Oui.
Da koo xamul woon rek.
Maa xala sa papa Ebil la mangis moo lay fuyal.
Ci doom ndey.
Sama gars yi. Alors yéen taxaw.
Waaw yaa gis de.
Nu ngeen demee caayan bi.
Waaw ñu ngi nii rek.
Ak suñu waaj.
Diallo.
Kola bi def rek.
Alors.
Kanaa bi moom boo paree man rek nga koy jox mu sol.
Am problème yow moom sama waay nga quoi.
Maa la wax lii. Waaw waaw.
Sinon nag. Gars yi alors. Nu mu demee nice.
Nice nii
Nag activité yi.
Waaw ñu ngi nii rek.
Yéen taxaw.
Oui.
Alors.
Mais temps yi moom mooy loolu foo jëlee gars yi ñu ko ñuy tibb ko.
Xam nga ay lijjanti rek.
Man su ma fa demee du ma tubb de damay buub. Mu dem.
Bon saako bi ma sam papa dénkoon laay jëli rek tibb ci.
Mais nag ni nga ko yaakaaree du noonu de affaire bi du ay buub ak forme.
Non.
Ay lijjanti la.
Ah.
Lijjanti. Lijjanti bu demee nan yow foo lijjantee war nañ fa mën a taxañee nga naan ma fii la.
Waaw oui ma. Yow xanaa gisoo
Gis leen a tax man di leen wax li ma leen wax.
Gis nga ni ñu mel nii.
Gisuñu.
Moo bëgg nag sa toogaay bii nga bàyyi ko jug di àndandoo ñun di def ci li ñuy def.
Maanaam.
Dëgg.
Ah. Junj nag doy na borom xel nag yow.
Waaw te wax ji egg dafa ko moom.
Waaw.
Sama jëkkër ji nag ma def ko nag.
Jëkkër. Waxatuñ yooyu léegi. Xanaa xamoo li xew fii.
Yéen daal li ngeen ma bëgg a dugal du lu may man. Gis nga sama jëkkër ji xalaatuma koo yamale kenn ci kaw suuf. Xanaa xool leen ma kii yor ma yor bu rafet ngeen bëgg ma boole ci leneen.
Fii waxi jëkkër a fi
May ma Eva may ma wax ak moom. Gis nga fii am jëkkër am far yàqu fi dara ci Sénégal. Sénégal lañ nekk da ngaa fàttali ne fii lañ nekk ci Sénégal.
Man nag loolu moom du lu may mën.
Am nga war a mën nag.
De
Xoolal toog fii di sëy di toog nii ak sa jëkkër yow sa jëkkër yi kenn defatu ko de.
Ah.
Da ngay jóg génn xëpp sa bët di xool li xew ci jamono ji. Ndax yow moom dundoo moom sa dund dafa des te da nga war a dund.
Waaw.
Waaye ci seen gis-gis. Waaye man moom bàyyi leen ma ma toog rek gérer sama jëkkër ak sama kër.
Nan nga ko foogee.
Ii man loolu laa gis.
Génn.
Dafa yaakaar ne moo ñu gën a ñeme lu metti.
Ah gis nga.
Mais sinon nag mais affaire bi lu tax demewul noonu.
Loolu la.
Caan.
Zëm bi xam na.
Waaw.
Waaw yow maa fii nekk dina tegal zëm tey.
Taxawal taxawal.
Mais fii sa jàgg bi.
Taxawal la noonu.
Jàgg yow dama soxor ban jàgg.
Non. Yàq geen.
Waaw gis nga ko xam.
Xaaral ma wax. Eh Nafi. Nafi. Pardon waay. Ay alors Nafi.
Ça va?
Ça va bien.
Ça fait longtemps ma bëgg la gis, mais xam naa tey la ko Yàlla dogal ah.
Man.
Oui.
Maa ngi ñëw, maa ngi fi rek laa jëm, maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Waaw, yaa ngi retourné ah. Waaw, mais maa lay Ok, merci ah.
Jaaraam. Jaaraam.
Eh, sama gars yi taxaw de,
Doom tey am nga dara.
Booy bi sama benn xëy xajul ci moom.
Kii da lay tayale.
Yow xoolal, yow moom dama waxul ak yow sax, loolu mooy wax bi.
Kii jàgg la, kii dugul lu dul zoo.
Bàyyi waxu jàgg booy fii.
Kii yàqatu der la, koñ bi ñëpp ko xam.
Jàgg ak jàgg mën a ànd fii si yow doo jàgg bay topp yenn booy yi.
Doomu nday pour provoquer nag gain.
Waaw, mais kii suñu gaay la, dañ ko war a wax dëgg.
Mais dëgg la, mais xoolal tey débat boobu Tey débat boobu du foofu, bàyyi ko, xoolal moom moo bëgg.
Booy yi lay jéem a dundal. Waaw, yow man de du ma ko bëgg de ba keroog may xam.
Yow dama laa dama jugul sax pour nga jàppale ma, loolu laay wax.
Waaw.
Mais doom nday, lan la la booy bi?
Booy bi mi ngi jaar, dañ ko yónnee fii. Ñu ñëw léegi.
Kon tey da ngay am dara.
Booy loolu koy xoolal, bul wax dara.
Ay waay.
Koñ boobu la zoo dëkk, ngeen ne dañ ko yónni.
Mais wax nga dëgg, est-ce que demul gàlle zoo?
Yàqoo ci dara de, du àndandoo ñun.
Bi ngeen wax du mën a baax. Maaleykum salaam. Nafi.
Ça va.
Ça va.
Ça va bien.
An seen waa kër?
Ñu ngi fa.
Ça va.
Ça va bien. Ani Jo?
Jo.
Mu ngi ci biir.
Merci, maa ngi dem ci biir.
Waaye li nga def nu ko mënee?
Ci naka?
Yow kii di laajte Zo, nga xam ni Fanta mu ngi ci biir.
Waaw.
Muy jéem a naq naq nga ne ko mi ngi ci biir. Yow tamit.
Déedéet. Zo mu ngi ci biir. Ndax Yàlla kii mën a génn néeg bi.
Déedéet. Loolu moom wax dëgg Yàlla waroon naa mën a ñàkk.
Sax nii la. Fanta si jëmmam moo war a bëri Zo. Zo amul classe.
Waaw.
Présentable mu topp ci Zo mi rek.
Xoolal, wax ci sax dafa doy. Man waxu dimanche bi moo ma dugg man. Yéen mbaa yéen a koy pare laa wax.
Man de moom laa bind fii.
Ah.
Waaw.
Te waxi dimanche ngay wax. Man fi mu toll damaa yàkkamti dimanche gaaw jot man. Xam naa li ma ci nar a sañse.
Waaw.
Sañse yi ma ci nar a sañse moom.
Déedéet kay.
Nañ yor lii rek.
Tuuti.
Toi mon enfant, n'oublie pas que ta maman est toujours là. Toi mon enfant, n'oublie.